Dal leen ak jàmm. Marche Dakar ceytu bi nga xamante ni moom la ñuy defal kii di Cheikh Anta Diop. Jamono ji way dox ya ñoo nga ca gannaaw escale bi nga xamante ni def nañ ko démb ci guddi, fanaan ca Bargny. Tey jii ñoom ñi nga xamante ni ñooy way marche yi départ na fële ca Bargny, fun jëm ña nga war a jëm fële ca Thiès. Buñ ca jugee mën a jaaraat beneen dox. Moo taxit jamono ji départ nan ngir waajal li nga xamante ni moo di dox bi ni amal ngir di ko sargal ki nga xamante ni moo di xeexkatu way ñuul yi, di kii di Cheikh Anta Diop mi nga xamante ni mooy ki bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo nekkoon na ca conférence Caire ba ngir xeexal li nga xamante ni mooy nit ku ñuul. Moo ne la ca tegu moo di fàtte gi nga xamante ni nit ñi fàtte na ko ak it li nga xamante ni def na ko ba ci màkkaan mi nga xamante ni moom la ko duppee, mu di ca université bi nga xamante ni moom la ko duppee. Ba tey jii ñoom itam ña ngi ko umpale. Ñoom ñi nag, gannaaw ay at yoo xamante ni ñu ngi koy def ngir di rendre hommage ki nga xamante ni moo di Cheikh Anta Diop mi nga xamante ni net ñenn ñi ñu ngi koy duppee le pharaon noir bi nga xam ni fii ci suñu réew mi fi la bawoo, dem ca tugal, njànge fa xam-xam, gannaaw ba jommal tubaab ya, dem fële ca Caire ngir wéyale li nga xamante ni moo di ay découverte am, wanewaat li nga xamante ni moo di gëddëb nit ku ñuul, gëddëb nit ñi ñuul, na nga xamante ni loolu lan liggéey, ak it berceau de l'humanité fan la. Moom nag mooy ki nga xamante ni moo édifié lépp, leeral ko, xamle ko ba ñépp ràññe ko. Moo tax it màkkaanam nga ca fële ca IFAN fu bëree bëri ay ressources la, waaye mel na ni ñi nga xam ne ñoo di l'étudiant yi day mel ni ñoom xamuñu barab boobu. Ngir lan? Umpale gin umpale kii nga xamante ni moo bindoon téere bi jummaloon tubaab yi, mu di Nation, Nègre et Culture, naka noonu yeneen livre yoo xamante ni bind na ko mu di jommal tubaab yi, moo xam ci Civilisation ou barbarie, ak it yeneen yoo xamante ni bind na ko ngir dànkaafu ki nga xamante ni moo di tubaab bi.